7 waxtu gi tey ji bokk na ci li ci gën a fës, beneen camion, beneen accident mu nga amee ca Sicap Mbao jàpp Foraay, ñaari nit ñàkk ci seen bakkan. Tiis wi yemook atte gi ñeel chauffeur ya defoon accident bu metti ba ca yoonu Kaffrine, 2 at ak benn atu kasol di daani ñi teg seen kaw, rax ci dolli nangu seen permis 3 at. Ca Ouest Foire, ab xeex bu dox ci diggante mag ak rakk daal di jur musiba. Ibra Diop paaka la jam magam ji di Dame Diop, mu jële ca faatu. Seen waajur bu jigéen ne ba léegi mënagul gëm lu ni mel. Ca ñaari voie Liberté 6 ya yemook ñaareeli rond point ba, foofee benn immeuble ñu njortu ne ca daanu la jëm. Lu ko sabab, benn tuyau ndox bu toj ñu joxoon ci SDE ngir xoddeeku askan ba fa nekkoon yépp la ñu dal di génne. Lii di fi doon li gën a fës ci xibaar yi, nes tuut ñu yaatal ko. Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm ci seen Télévision Futurs Médias ci ëttu xibaar yi. Niñ ko junjee lañ koy dooree, accident biñ fi nemmeeku woon ca yoonu Kaffrine ba, 23 nit ñàkk ci seen bakkan, ñu bëri jële ci ay gaañu gaañu. Tey jii nag lañ doon atte chauffeur ya ca tribunal bu Kaolack. Ki nga xam ne moom moo yoroon camion ba moom 2 atu kaso mooy daan yi ñi teg ci kawam. Chauffeuru bis ba moom benn atu kaso lañ teg ci kawam. Ñoom ñaar ñëpp nag ñu nangu seen permis lu toll si 3 at. Chauffeur si di addu ci atte googu, jàngat gi itam naka noonu. Chérif Dia ak Mardien lañ ciy àndal.
Moom fekk si dama fekk si bu baax, waaw, daw naa ko ba moytu naa ko, fekk si na ma.
Kii mooy Cheikh Oumar Wane di chauffeur bi doon dawal bus bi daje woon ak camion bi. La ca faatu woon ci ay nit, seen ab lim toll ci 23 ak ñu bari ñu ci am ay gaañu gaañu. Moom mi nag dafa mës a jàpp ni lu jiit njaag borom camion bi moom mooy njaag, wante tribunalu Kaolack teg na leen ay daan ñoom ñaar ñëpp. Moom chauffeur bi tëj nañ ko benn atu kaso, dina toog tamit 3 at yoo xamante ni du dawal ndax doon nangu permis. Chauffeuru camion bi moom 2 at lañ ko tëj ak 3 at yoo xamante ni moom it dañuy nangu permis, du mën a dawal. Muy ay daan yoo xamante ni chauffeur yi am na nun ko gisee.
Pour man daan bi dafa xaw a diis trop si ñoom, mënu nañ ko wàññi daal, ndax boo nekkee chauffeur mu doon sa liggéey, nga yor ko mu war nga war si mun yor sa njaboot ak yeneen, ñu daan la 2 ans yoo xam ne doo liggéey, nangu sa pendant 3 ans, loolu metti na lool.
Loolu dina tax chauffeur yi wàññi, waaw. Mais man nag am na leneen lu ma gis lu bokkul ak loolu, parce que léegi fi mu nekk nii permis yi niñ koy amee dafa xaw a doy waar.
Daan yii nag tribunalu Kaolack teg ay daan ñaari chauffeur yooyu, seeni naataangooy chauffeur yi nekk fii ci Ndakaaru tiital na leen. Ñoom nee nañ dina tax ñu xoolaat ni ni dawalee.
Moom kañ dinañ jéem a xam suñu bopp moom. Ah waaw, pour maanaam defaraat ndawalin mi rek mu gën a rafet.
Mun na leen jox leçon, ndax bu fekkee sa liggéey la, ñu daan la 2 ans yoo xam ne doo liggéey ak sa permis 3 ans. Donc si gars yi dee bàyyi xel beneen chauffeur, mun na tax gars yi xaw a dellu ginnaaw daal ci accident yu bari.
Am na ñoo xam ne tamit ànduñ ci daan yi, jàpp ni li am ndogalu Yàlla la.
Nit dee na, mais loolu constat la, dañu koy constat parce que assurance a koy fay, dañu koy constat. Bu si nit damee dañ assurance ngi bu si nit dee, waaw, war nañu laa tëj, mais nag su yoon dañu koy jaaral su yoon quoi. Du ñu tey liggéey nag parce que noonu si la ñuy suturloo quoi, du ñu tey liggéey.
Booy yi nu leen neex la ñuy dawalee, dégg nga, lu leen neex la ñuy dawalee, waaw. Mais su fekkente ne wóor na la ni yow soo dawalee lu dul noonu ñu jël sa permis, mu wóor la ne yow lii mooy sa métier te nangu nañ sa permis, dootoo am beneen métier, ñu tëj la kaso, di nga xool ni ngay dawalee.
Di fàttali ni musiba bi mi ngi am 7 fan ci weeru août bi 3 heures du matin jotee ci yoonu Kaffrine bi, rawatina ci dëkk bi naan Pété. 23 nit faatu ci ak ñu am ay gaañu gaañu ñu bari. Ñu ci ëpp nag ña nga dëkk ca diwaanu Tambacounda, seeni mbokk nekk ci ay naqar. Daan yi nag ñu bari dinañ jàpp ni leçon la ci chauffeur yi ngir bu ñu dawalati ñu bàyyi xel ci doomu aadama yi ni yàpp.
Ngir bu ñuy dawalati ñu bàyyi xel ci doomu aadama yi ñuy yëpp, ni nga ko waxee Chérif Dia. Wante balaa boobu nemmeeku waat nañ beneen accident tey jii, mu nga amee ca Sicap Mbao jàpp Foraay. Foofee nag kon camion moo def accident bu ni mel, ñaari nit ñàkk ci seen bakkan. Dinañ ci dellu si waat ak yéen bu jàppande ci xibaaru nasaraan bi, 20h lay doon ak Khalifa Diakhaté. Ca Ouest Foire foofee nag benn xeex bu dox si diggante mag ak rakk musiba la daal di jur. Ki nga xam ne moom mooy Ibra Diop dafa daal di jam paaka magam ji wuyoo ci turu Dame Diop, mu jëlee ca faatu. Seen waajur jur bu jigéen ne moom ba léegi mënagul gëm lu ni mel. Ci loolu nag famille ba di ñaanal kii di Ibra Diop ñu may ko njekk, ndaxte daal bu ñu dégloo ay ñoñam ak jegeñaaleem, Ibra Diop nit ku baax la. Fatima Ba ak Alié Mbaye.
Waa kër gi tey ji ci naqar ak tiis lañu yendoo. Ñaari xale yu góor yu bokk ndey ak baay ñoo doon jotee ba ku ci gën a tuuti jam mag ji, mu mujj ci ñàkk bakkanam.
Ibra dem dégg may wax ak moom, wax ji gën a kowe, mu yegsi na daam mi dana sonal sama yaay. Daam dikk na ko daam bàyyil meer bi. Wax ji ngay wax du waxi dara, waxi jigéen yi amut solo. Rek mun a bëri rek bëgg ko téye, xam naa moo yoroon nag paaka bi. Di yëkkati loxoom, Ibra fel loxo bi. Bi mu ko felee nag paaka bi wadd nag, mu bëgg koo gaañ la ko Ibra jam. Lii daal moom dong nga ci am, du leneen nag.
Waaye juru ñaari xale yu góor yooyu ne mënta nangu li ni mel ba léegi. Moom sax jàpp na ni doomam bii di Ibra du reykatu nit, ndax kat ku baax la.
Ibra sama caat ci sama biir bi, ku baax, ku yaru, ku dog tànk baayam. Lu daam war a def wala ma def ko mooy taxaw di ko def, kenn defuloo ma ko.
Ki ko rey moom njëkkoon na sama papa, njëkkoon na ko indi, njëkkoon na ñoo bëgg a jotee, mais dafa mujj dem. Kooko mujj dem xëy bàyyi ko fi. Te xam nga rek saytaane moom su xasee dugg dugg na ba pare, loolu la Yàlla dogal ko.
Dame Diop ñàkk na bakkanam, Ibra Diop mi ngi ci garde à vue, ay mbokkam di ñaan rekk yoon baal ko.
Lu Yàlla dogal, lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara, ndax ko génn àddina, ah génn na àddina ba pare, ndax Yàllaa ko bu Yàlla dogalu toon lii kon moom buggewu ko woon nii, ki ko def it bugg ko woon nii. Bu ma sañoon it tey ñu génne ko mu ne ci kër gi yor ak njabootam yor ñu. Te ki dee ki ñu yóbbu it moo doon yar jabaram di daw di def ci kër gi, ñun ñëpp ñu bokk di fa ree nekk ci jàmm.
Sama doom bu dee dem na ci taalubeem, nangul ma nangul baayam. Kii ma loxoom def mu jaarantente ko ci moom ba baayam demee ba tey, lu mu doon defal baayam mi ngi ko koy defal. Yaru na, nanguwut mu sonn, yor na ko yor njabootam, moo yoroon kër gi lépp li muy tuut tuut fu kii war a teg tànkam Ibra seefi teg tànkam.
Soxna si du mës a fàtte bésub alxamis bi, ndax tey ji ñàkk na doomam, waaye keneen itam mi ngi ci loxoy yoon, muy loo xamante ni metti na lool.
Leneen ci wàllu xibaar, ca ñaari voie Liberté 6 yi, ci ñaareeli rond point ba laataa ngay yegg bu Liberté 6 foofee nag, immeuble bii ngeen di gis moom la ñuy njort ne ci daanu la jëm. Ana lan moo ko waral? Benn tuyau ndox boo xam ne dafa toj, ci loolu ñu joxoñ ci SDE. Immeuble boobu nag kon ña fa nekkoon yëpp dañ leen dal di génne, donte nag ay bureau dong ñoo fa nekkoon, wante yàqu yi commencé nañ ko nemmeeku ca wet ga. Nafissatou Silla, Medoune Diouf ak Demba Ndaw.
Tey jii ci ñaareelu rond-point bu Liberté 6, immeuble bi mooy menacé daanu. Ña fa nekkoon ñépp nag def seen kéem kàttan ngir génne seeni bagage balaa bâtiment bi di màbb.
Matériel bi mot na presque 400 millions li nekk fii comme matériel, 400 millions. Donc ñun actuellement nii dañu jaaxle, xamuñ nan la ñuy def. On essaie de tout faire pour jéem a sauver li nga xam ne que ni ñu ngi koy sauver. Donc vous imaginez, affaire yi ay fauteuil dentaire la, donc du benn fan nga ko mën a génne. Man maa ngi xaar oto bi ñëw, maa ngi jéem a rawale lu ma mën a rawale quoi. Mais c'est vraiment dommage qu'on en arrive là.
Yàlla def na uti nañu oto, jël li nga xamee ne mooy le nécessaire, li munta ñàkk, jéem ko yóbbu ci suñu succursale bi nekk à Jëppal, et li ci des ñu yóbbu ko ci suñu entrepôt.
Ci guddi àllarba jàpp alxamis lañu nemmeeku ay yàqu-yàqu ci bâtiment boobe. Li ko waral nag mooy benn conduit bu SDE bu féete ci suufu bâtiment bi moo toj.
Fii li fi xew du problème mu ay installation yu baax wala installation yu bon. Li fi xew mooy zone bi biñ fiy tabax, bâtiment yi nekkuñu fi woon. Donc ñun plan yi ñu yor yëpp plan SICAP, kër yi nekk fii ca ginnaaw la ñu nekk fii. Après la ñu ñëw construire foo xam ne am na ay conduite. Te boo xoolee leneen loo xam ne ñun nemmali nañ ko, boo xoolee fii nemmali nañ ko, boo xoolee fii di nga gis ne fii yëpp dafa bari ay fissures ci suuf. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que fi ñuy tabax nii ci booru Carrefour bi, xëy na du suuf soo xam ne lu stable la. Donc loolu yëpp il faut nit ñi di ko sóoraale. Donc problème bi mu posé aussi problème urbanisme la.
Kër yi dend ak bâtiment bi nag ñoom muccuñu ci, ndax ñoom tamit nemmeeku nañu ay yàqu-yàqu ci seeni kër.
C'est mon garage, les fissures.
Ba démb rek samay miir dara nekku ci woon. Ci guddi gi la ñu yeewu toog rek dégg ay bruit, ñu foogoon ni ay sàcc la. Bi ñu yeewoo la ñu gis miir yëpp xar, carrelage bi daal di teggeeku.
Des petits trucs, le carrelage tombé.
Ci kaw loolu yëpp nag autorités yi jël nañu ay matukaay ngir wàññi dégâts yi ak moytandiku ay accident.
Conduite bi moo toj, bâtiment bi commencé di affaissé wu. Donc kër yi contigu aussi, immeuble bi déjà dafa présenter ay fissures très profondes. Poteau yi commencé na céder.
Donc structure porteuse du bâtiment yëpp dañu affecté en ce moment. Ce qui fait que l'urgence mooy ñu évacuer immédiatement les lieux. Maanaam képp ku nekk ci bâtiment bi nga jóge fi. Mais may préciser aussi que mesure d'évacuation bi dafay concerner aussi les alentours du bâtiment. Donc ñi nekk à l'intérieur et ñi nekk à l'extérieur yëpp lay concerner.
Ci fan yi ñu weesu rek nemmeeku nañu ay taax yuy daanu fii ci Ndakaaru. Mu war a tax nag nguur gi jël ay matukaay ngir fagandiku.
Jërëjëf Nafissatou Silla. Bu fekkee ne nag ñenn ci askan bi ci yenn gox si Dakar mbënd mi daf leen sonal, fële ca Médina foofee nag ndox yu bon yee génne ca tuyau yi wala foos ya. Loolee nag moo gàllankoor askan ba fay yeewoo. Ci loolu xale yi ne amatuñ fu ñu foowee ndaxte xet gu bon gi saay su ne mu ngay wër di ubale seen gox. Di Saprera ak Ibou Diouf.
Médina, rue 33 angle 10, ña dëkkee koñ boobu dundatuñu ci environnement bu mucc ayib. Ndoxum foos yi ak yu rigole yi balla ci kaw tali bi tax xamatuñu nu ñuy def.
Ndox mi moom daanaka yàgg na fi, parce que ñun bi ñu juddoo mun naa ne fii la ñu fekk ndox mi nii Médina. Toujours taataa yi, poto poto yi moom franchement fi lañ ko fekk. Waaye kii ndoxu bouché la, du ndoxu taw. Ndoxu taw bi bu ñëwee dafay peut-être hugue yi dañuy génn rek, ndox mi xelli, poto poto yi nekk fi, mais du ndoxu taw. Boo gisee ni muy xeeñee sax nga xam ne lii du ndoxu taw.
Ca wet ga, centre de santé bi faj xale yi malade ya fay entré mënatuñoo noyyi ndax xet gu naqar yi. Personnel hôpital bi di wane seen naqar.
Ndox mi moom bi mu fi nekkee léegi dafa xaw a yàgg, parce que ndox mi daf nu sonal, parce que man ci hôpital bi laa nekk, ci ñi nga xam ne ñoo yore surveillance bi ci laa bokk, mais dañuy sonn ndax maladie si biir hôpital bi sax mënuñu nooyi ndax xet goo xam gi dafa metti, muy xet gu salte gii. Te nag ndox mi yàgg nañ ci wax, oto bi bu ñëwee coq coqal tuuti dem yoonam, liggéey bi du baax. Donc dañu war a xoolaat tuyau yi, ñu defar liggéey bi normalement, moo gën ñu leen di jël ñaan dañ def ay curage au niveau des trucs là ci biir dëkk bi, lekk xaalis bu dul jeex lay nuru te du jëriñ dara.
Lii baaxul ci santé, baaxul ci santé, baaxul nit ki di noyyi lii, baaxul yendoo noyyi lii, baaxul xale yi daw seen bal dugg ci. Ak Médina ni mu demee, xale yi ñu ngi fubal seen da bal dugg ci, ñu daw génne ko, ndox moomu tisaat seen tànk yi karang-karang. Loolu mënul indi jàmm, musiba rek, feebar rek lay indi.
Rue 39 angle 18 nekk ci beneen wet ba tey ca Médina la wokk waa 33 angle 10 moo xuri ña yeewoo ca koñ bi jege lool kanaalu Gueule Tapée bi. Soxna si yor restaurant, ay client am di raar ndax mënatuñoo lekkee foo xam ne li ko wër amul benn cet.
Ɗan ndiyan ɗo moƴƴanamen.
Ndox mu bon mi li muy yàq suñu liggéey dafa bare, ndax ñun ci mbedd bi lañuy toggee, te ak situation bi mën nañ ñu indil ay problème ci togg bi. Xam nga togg àndul ak salte. Loolu sax tax na ba suñu client yu bare fi mu toll ni dañoo daw, ndax xam nga neexul ngay lekk ci foo xam ne vraiment xet gi neexul.
Eey.
Askan wi di joxoñ baaraamu tuuma waa ONAS, waaye tamit di woote wàllu ngir ñu mën leen jàppale ñu déboucher canalisation yi fatt te teral leen noyyi ngelaw gu sell.
Jërëjëf Dissa Prera. Leneen ci wàllu xibaar, wante bile yoon ci gàttal, Ndiouga Sakho nekkatul PCA bu Société d'aménagement des côtes et zones touristiques, maanaam SAPCO. SAPCO di këru liggéeyukaay bi nga xam ne moom moo yore aménagement bu soxal côtes yi wala sax zone touristique yi ci Sénégal. Ca place am nag ki koy wóotu di docteur Amadou Tidiane Diba bu APR. Ba léegi ci xibaar ci gàttal, atte gu ñeel Hissène Habré, njiitu réewu Tchad ma woon, mel ne nag atte googu dafay waaj a sotti. Démb Sénégal ak Union africaine xaatim nañ seen déggoo ci atteb Hissène Habré. Loolee nag ñu ngi ko amalee fii ci Dakar ci diggante jëwrin ji ñu dénk wàllu yoon ak Union africaine. Téere bi sàkku nañ ci ñu ubbi benn tribunal spécial ngir mën a atte Hissène Habré. Aminata Touré di jëwrin ji ñu dénk yoon ne gisatul benn gàllankoor bu jëm ci procès boobee. Bu amee nag lu ci nar a ñagas, ñu njort ne wàllu koppar lay doon, ndax comme ni ngeen ko xamee, ngir atte Hissène Habré, Sénégal soxla na 8,6 millions d'euros. Ci loolu nag benn pàcc ci bailleur de fonds yi rek moom moo taxaw ngir làmb pocham. Waajtaay gi ñeel ajub Makka ren ji, mu mel ne tey ji nag bureau pèlerinage tijji na ay portam ci alxames gi. Tijjite googu nag mooy mandargal tàmbalib activité yu soxal commissariat au pèlerinage. Ci loolu ministre des affaires étrangères ak sénégalais yi nekk ca bitim réew di Alioune Badara Cissé moom tey doxantu woon na fa. Ci loolu nag mu bëri ay dégtal yoo xam ne mu ngi koy dénk ujaaj yi. Ujaaj yi ñoom ci li leen soxal dañuy rafetlu njëgu billet Makkatal Mukaram bi nga xam ne ren dañ ci seetlu benn wàññeeku. Fatou Bintou Konté ak Ibou Cissé ñoom ñoo fa teewoon.
Juróom-ñetteeli yoon a ngi nii moom muy dem màkk, moom mi di Adja Assa Coulibaly. Soxna si nag tey ci suba dafa ñëwoon ngir fay frais de voyage am yi, accomplir yeneen formalité yi. Jàpp na ni nag ci bureau pèlerinage bi nga xam ni tey mooy ouverture officielle bi, lépp baax na fii.
98 ba tey maa ngi dem Màkka. Ni ma gisee liggéey bi daal, tubaarkàlla. Waaw, 98 ba tey maa ngi dem, waaye ren daal tubaarkàlla, liggéey bi daal moom rafet na. Commissaire bi daal ku yaatu la.
Ujaaj yi nga xam ne ñoom ñoo fas yéene dem ci bërëb bu tedd bi nag rafetlu nañu wàññi gi ñu wàññi prix transport màkk bi ren jile, te di ñaanit nag ñu gën koo wàññiwaat ngir année yi di ñëw dem gi gën a yomb.
Wàññi paas bi de neex na, waaye bu ñu sañoon mu ëpp, gën a wàññiku. Bu ñu sañoon mu nekk 2 million.
Ki nga xam ne moom mooy ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur di maître Alioune Badara Cissé, tey ci suba ñëwoon na nemmeeku doxalin gi nga xam ne commission au pèlerinage ma ngi koy def fii ci CICES. Moom nag ñaax na ñi nga xam ne ñoom ñooy pèlerins yi ngir ñu mun a am aj gu baax.
Yaatu, muñ, jéggale, jëlale, dimbalante. Loo xam ne nit du ko nangu ku la ko def, bu ko def sa morom. Loo xam ni fekk nga ni fii kat pour dugg fi fokk ñu rang këla fi jiitu, toppal ci gannaaw. Góor ñi nga xam ne Yàlla may na leen ne ñoo xaw gën a dëgër, bu ñu gisee jigéen ñu jiital ko, buy wut place ñu may ko, bu yoree lu diis ñu jàppale ko, bu réeree ñu gindi ko. Loolu mooy jikko waa Sénégal. War nañu fépp fu ñu dem ñu wane ko ba ñu ràññee ñu. Jigéen ñi bu ñu demee ci commerce bi di jënd, nañu signalé wu bu baax, wane la ñu bëgg, ñu indi leen ko, ñu fay, fexe ba kooku bind leen reçu, reçu boo xam ne du jógati ci ñoom ba ñu fay jóge. Tuuma dafa yomb te fa yow a egg du man eggu fa.
Jamono ji nag toll nañu ci 1157 pèlerins yoo xam ne dañu inscrire ngir dem Màkk, muy nombre boo xam ne yaakaar nañu ne balaa ñuy clôturer inscription yi dana gën a mën a yokk.
Aji Makka ren jooju la ñuy desandi. Ren ji nag, ni ngeen ko xamee, Sénégal Airlines moom moo nar a yóbbu suñu ujaaj yi. Loolee nag ki ko xamle di ministre bi ñu dénk infrastructure ak transport di Mor Ngom. Moom Mor Ngom daal di xamle ne dañoo lancé woon benn appel d'offre ngir xool ban compagnie moom moo nar a yóbbu suñu ujaaj yi ren, wante loolee mujjul antu. Ci loolu nag ñu jël ndogal jox ko Sénégal Airlines. Mor Ngom la ñuy déglu, kàddu yu mu dénk Fatou Bintou Konté.
Bi nga xamee ni ñoo ngi waaj dem Makka, dafa am ay conseil interministériel, ndaje kàngam yu bëri yu ñu def ci bureau premier ministre Abdoul Mbaye. Réunion yooyu aussi, ndigal bi ñu ci jotoon mooy lan? Ak lu ñu mën di def ak compagnie bu ñu mën di jël, nañu pexe ba nga xam ne nii paas bi nga xam ne day yóbbu nit ñi Màkka mu wàññeeku. Ñu jéem, Yàlla dimbali ñu ci waxtaan guddi, waxtaan bëccëg, ba Yàlla indil ñu ak woyofaay ca loola. Woyofaay bi mu ñu fa indil aussi mooy ne wàññi nañ ci paas bi nga xam ne nii daanaka ëppoon na million ak 40,050, ñu wàññi ko ba mu nekk 990 000, maanaam million bi manqué na. Loolu aussi ñu di ci sant ñi nga xam ne nii ñoom waa Sénégal Airlines, di sant ñëpp ñi nga xam ne nii jàpp nañ ci.
Ñu àddu ci lu soxal njàng mi ak étudiant sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réewu France. Ñoom ñee nag ay jafe-jafe yu tar la ñu jànkoonteel mu jëm ci seen wàllu bourse wala sax intégration. Donte nag gàllankoor yi bëri na, teewul ren ji ñu déposé ci ministère de l'Enseignement supérieur lu war a toll si 5000 dossier préinscription ngir mën a dem jàngi ca réewu France. Ci loolu nag ñu daal di taxawal benn forum ngir taxawu étudiants yi ci tànneef gi ci lan la ñu bëgg a jàngi fële ca réewu France. Aminata Mbare Sow, Alioune Diagne.
Ci atum ren, lu ëpp 1000 dossier ay étudiants déposé nañ ko ngir dem eggali seen njàng ci France. Waaye li ñu seetlu ne bu ñu demee ba foofu, ay jafe-jafe yu bëri la ñuy jànkoonteel.
Problème bi nga njëkk am mooy problème intégration ak insertion. Donc pour problème intégration yooyu, li koy waral rek ñetti mbir la. Maanaam wàllum climat bi, maanaam tey jii yaa ngi duggee dëkk boo xam dafa tàng jër bay def 35 degré, nga dem ci dëkk bi nga xamante ni nii mën na dem ba moins 17 degré. Donc yooyu yëpp mën na la empêcher tey jii nga intégré wu comme ni nga war a intégré.
Dafa am benn kayit boo xamante ne certificat d'hébergement lañ koy tuddee. Certificat d'hébergement, pour nga defal ko nit, il faut que nga nekk France par Exemple, bitim réew di gagner au minimum li ñuy wax SMIC. Donc te pour nga gagner SMIC, il faut nga liggéey 35 heure ci semaine bi. Te texte yi nga xamante ne ñooy permettre étudiant mu mun a jàngee bitim réew, texte yooyu dañooy obligé étudiant bi munut jàng lu munut liggéey lu weesu 20 heures par semaine. Donc problème am na.
Cheikh Cissé bokk na ci étudiant yi nekk France. Ginnaaw bi mu amee baccalauréat L2, mu daal di dem ca université bu Normandie. Waaye ci foofu gis na ni étudiants yi am nañu jafe-jafe ci wàllu xaalis, waaye tamit ngir adapté wu ak culture foofee.
Nga xam ne am nañ bourse, seen bourse day tardé balaa mooy gouvernement balaa ñoo joxe bourse yi mois de mars. Donc nga war a lekk, war a fay sa logement. Souvent tubaab bi di la envoyé ay kayit sa biir logement naan la fayal wala ma jénnee la. Yooyu yëpp day jox ay stress ba tey jii doo mën a jàng tranquille.
Ñuy dem def classe prépa, ñoom dañuy commencer seen cours à partir de 1er septembre dañuy commencer, te pour ñu jot seen bourse il faut ñu xaar ba mois de mars. Décision bi moo tax.
Ngir jàppale étudiants yi bëgg a dem eggali seen jàng ci France, looloo tax a jóg forum bi ñu duppee les premiers pas de l'étudiant en France. Ñoom nag ay sénégalais yi nekkoon foofee ci France ñoo ko amal ngir jàppale ndaw yi, waaye tamit wan leen yoon wi ñu war a jaar ba bu ñu demee foofee ci France mën a eggali seen njàng ci ni mu waree.
Goodluck Jonathan di njiitu réewu Nigéria ci ñëwam Sénégal, moom xamle na ne la xew ca Mali ak mbébét gi Gambie am mu jëm ci faat ñenn ci prisonniers yi nga xam ne dañ leen fa tëj li des seen giiru dundu. Nee na loolee nag moom moo ko yéem, jaaxal ko jamono yi ñu toll. Ci loolu nee na jot na ngir ñu dëgëral gouvernement d'union nationale ba ñu samp ca réewu Mali. Ci lu soxal Gambie, moom njiitu réewu Nigéria jàpp ne CEDEAO ak Union africaine dinañ ci def li ci war. Goodluck Jonathan tey jii la ko xamle gannaaw bi mu doon amal benn point de presse ak way taskatu xibaar yi. Ñu teewlu ko, kàddu yu mu dénk Adiya Talla, Chérif Dia moo ko tekki.
Li xew ca Mali, daanaka réew mu mel ni Nigéria mucc ci, ndax islamiste ya fa nekk di waa Boko Haram. Ñu nag ñi ngi def suñ kéemtulaay kàttan ngir jàmm mën a dellusi foofa nga xamante ni moom mooy Mali, ba islamiste yi bañ di noot askan wa. Am na ay kuréel yoo xamante ni seen kéemtalaay kàttan lañ def ngir jàmm tamit daal di dellusi ci réew yu ni melee nii ay Guinée Bissau. Dinañ def lu ni mel ca Mali tamit. Bu fekkente ni nag la xew ca Gambie nga xamante ni njiitu réew ma dafa bëgg faat ñi nga xamante ni dañ leen a condamné à mort, kuréel yi di CEDEAO ak Union africaine ñoom bàyyi nañ ci xel bu baax, ndax day loo xamante ni baaxut te musiba la cim réew, te mën nañ koo sax méngaleeg génocide ya daa am ci Rwanda. Ñun nag bàyyi nañ ci xel, dinañ jéem waxtaan ak kilifay réew yooyu ngir ñu bañ a def lu ni mel. Dinañ jël suñ ay matukaay ngir dara ban ñoo bett ci situation yooyu. Am na yeneen réew yu demee ni ki Côte d'Ivoire ak Niger, foofu tamit la fay xew umpuñu, te ñu nit bàyyi nañ ci xel ngir jàmm mën faa dellusi. Loolu tamit la ñuy def ca Libéria ak Sierra Leone, mu réew yoo xamante ni ñi ngi nekk ci Afrique sowu jant te musiba di leen yoot. Loolu dinañ ci def ngir jàmm dellu si fa.
Jërëjëf Chérif Dia. Jamono yi nag ñu nekk ci vacances, vacances buñ ci nekkee dinay faral di jafe lool ngir way taskatu xibaar yi am ay xibaar yu ñu dëgtal askan bi. Donte nag dina metti, waaye dinañ def seen kéemtalaayu kàttan ba bés bu jot ñu am xibaar yu ñu jottali. Ci loolu nag TFM tey dafa dem ci këru yëglekaay yi, këru yéenekaay yu bëri ngir laaj leen seeni journaliste ana naka lañ la ñuy def ngir taataan ay xibaar ci jamono yi nga xam ne vacances la ñu nekk. Louis Sarr ak Ibou Cissé.
Ci période vacances yi, dajale information nekk na lu jafe loolu pour taskatu xibaar yi. Si loolu, yenn si ay groupe de presse dañuy obligé di xalaat ay waxtu ki waxtu si seen réunion yi ci naka la ñu mën a tëralee ay xibaar yu ñu war a jox askan wi.
Dina laaj ay waxtaan yu bëri ak ay liggéey bu méttee métti, ndax su boobaa nag da ngay génn ci li nga xamante ne mooy compte rendu, maanaam ñëw ci bés nettali li xew foofu. Kon comme loolu amatul, faw nga indi nag loo xamante ne itam moom nga war a xamle ak askan wi. Lu jëm ci actualité, gis nañ ne bëreetul ci biir dëkk bi. Suñu réunion yi dinañuy gën a gudd.
Actualité politique bi tamit wàññeeku na loolu, surtout nga xam ne gouvernement bu Macky Sall dañu nëbbu loolu wuteeg gouvernement bi fi nekkoon.
Ci wàllu politique moom, mën nañu wax ne Abdoulaye Wade kenn du moom, parce que ci wàllu politique yaakaar naa nu mu ci fëse woon ak ni mu ci daan waxee ak ni mu ci daan génnee, Yaakaar naa loolu pour nga gisati président bu mel noonu aussi dina jafe, parce que itam nag, comme ni ñu wax ci wolof, wax bu nekk day am asaka. Moom lim ci mënoon dëkku, peut-être keneen mënu ko, ba moo tax ñoom dañoo indi beneen stratégie. Seen wax bëriwul, seen génn bëriwul, seen feeñ bëriwul. Loolu itam nag dina am lum soppi ci wàllu actualité.
Waaye ñàkkum xibaar boobule du journaliste yépp a koy jànkonteel. Waa L'As moom di def lu ñu mën pour génne seen journal saa su ne.
Contexte bi moo ñuy dimbali. Contexte bu nga xam ne ci législative lañ jógee, ñu ngi installé bureau assemblée, président commission. Bon, léegi gouvernement bi ñëwaat, donc loolu tout le temps daf ñuy dimbali. Tax na que ma jàpp ni que année bi c'est une année particulière, année bu nga xam ne am nañ lu bëri lu ñu bind.
Bu ñu demee Sud FM, ñoom itamit amuñu noonu ay jafe-jafe.
Angle de traitement yi bokkul. Boo seetee sax, boo xoolee, boo dégloo journalistes yi, toujours ñuy def effort. Kii bu jëlee bii angle traitement, kii du jël boobu angle traitement, dafay jël bu safaanoo boobu pour wane ne am na beneen façon bu ñu mën a gisee lu nu mel. Tey bu ñuy jël actualité bi, gis nañ ne mbënn mi bari na, gis nañ ne aussi coupure courant yi bari na, gis nañ ne tamit nit ñi pour ñu faju am na ay jafe-jafe, gis nañ ne tamit lekkin bi tamit demeewul comme nu mu war a demee. Loolu yëpp di nga nangu ne ay sujets yoo xamante ne war nañ ko mën a traiter.
Titre yi wute nañu te nañ koy bindee ci journal yi. Vacances yi ñoo fi jaar, waaye lu mu métti métti, journaliste yi ñu ngi def lépp lu ñu mën ngir bégal askan wi.
Xibaaru tàggat yaram, Mame Fatou Ndoye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Ibrahima Kane.
Football lañ koy dooree ak championnat national bi ñu dëgmal.
Waaw, bi ñu dëgmal mu war a tàmbaliwaat dimanche bi di ñëw. Équipe bi di Ñaari Tali nag war ci dajeek Jàmbaar. Ñaari Tali, ñuy fàttali ni moom fi mu ne nii war na préparer finale boo xam ne mooy finale Coupe de la Ligue, mu war ci dajeek AS Pikine, muy ñaari compétition yoo xam ne galactique yi fi mu ne nii ñi ngi koy dëgmal. Looloo tax nag ñuy fexe entraîné wu ngir garder seen forme physique, waaye affiché tamit li naan aspect tactique yi. Loolu nag ki ñu ko xamal mooy Ablaye Ndiaye, di entraîneur équipe Ñaari Tali, ci micro Sayer Insa Diop, image Mardian.
Ñu ngi vraiment nekk en préparation. Suñu joueurs yu bari yi nga xam ne gaañu woon nañu, jëlaat nañ leen. Ñi nga xam ne aussi toogoon nañ lu yàgg ndax koor gi amuñu woon dara, ñu ngi leen di defaraat. Mu toll ñu ngi si vraiment si phase boobu la ñu toll. Di yaakaar nag ne préparé wuñ sax Jàmbaar, mais ñetti match la ñuy préparé: mi Jàmbaar, mi ISO, mi ASC Pikine, finale de la Ligue. Mu nekk ay équipes yoo xam ne yu am doole, yu am xarañ. Donc ñun fu mu toll ñu ngi matale suñu liggéey si wàllu bi nga xam ne daal vraiment mooy wàllu technico tactique si la ñu toll fu mu toll, ak entretien physique boo xam ne dina permettre jour bés bu jotee ku ñu teg rek nga war a mën a joxe vraiment li nga am yëpp.
Dina doon match bu neex, Mame Fatou. Bu ma fi jógee directement ci ku ma xonwal Lionel Messi laa jëm ngir Real Madrid am ndam ci kaw Barcelone. Jërëjëf Mame Fatou Ndoye. Mbokk yi, xarit yi, mu mel ne lii moo fi ruusoon ci xibaar. Amoon mbégte lool doon leen ko jottali. Dig daje ëllëg lay doon, incha Allah, su ci Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.